Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la Faal. La ilaha illallah. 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 Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. Sërifo Faal ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal. Faal gaddu Faal góor yebu la. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ñu ngi lay fay, di la ñaanal, di ñaanal suñu suñu kilifa gi sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér, ak i rakam ak i mboolem waa Kawsara. Ñu ngi leen di ñaanal wér ak mucc ak xéwal yu bari lool. Di ñaan jumaa ji nin ko commencé, ni ko sëñ bi woote, yàlla nañ ko yeggale ak jàmm, yàlla nañ ci am lu faw ko suñu njort ci barke sëñ Amdi Khady Fall, barke sëñ Muntaxa, barke sëñ Amdi Mudu Mbenda. Waaw, yow sëñ Assane nag, bis bi moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy dollee sant, ndax ku fekkul woon maanaam liggéeyub jumaa ji tey jii sëñ Muntaxa woote ni maanaam bëgg a dimbali jaam ñi, ku amul woon foofa fekke liggéeyub jumaa ji tey jii dooni maanaam bu ma fekkoon liggéeyub jumaa ji, ndax sëñ Muntaxa woote na. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, lii kat moom daal day xiiwal goo xam ni ku mu fi fekk war nga cee def ba def loo mënul, ndax mën ngaa dund ba dee te doo ko am. Ginnaaw nag sëñ Muntaxa defal nañ taw feexe nu fekke ko ci jàmm. Ah, lu ci waay mën na ko def, lu ci waay mënul na ko jéem def ko. Waaw, di ñaan nag maanaam nu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, defal nu yàlla, defal nu ci tawfeex ak taysiir. Di ñaanal na sunu xalif, sunu kilifa gi sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Nu ngi sant tey ñaan.
Mu mel ni waañ yi dafa mel ni teel ngeen a taal.
Maanaam doon fee fanaan sax teelu na, danoo fanaan. Démb lañ commencé woon ci xéewal yi, bernde yi, ndax murit moom foo mu woote bernde dafa war a jiitu. Fi la nu fanaan, nelawuñu guddi ba bët set. Nu ngi nii, gis nga ci nii. Waaw, nu ngi nii, gis nga mbana yi, gis nga jigéen ñi, daayira Kawsara Fall bu jëf jël bu sëñ Amdi Khady Fall, gis nga leen, ñoom fi la ñu fanaan ba bët set. Ñu ngi nii ngir liggéeyal sëñ bi rek. Waaw, ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi déglu ndigal rek, fu ndigal jógee daal jóg nañu. Démb ba ma leen ko waxee, ñoom ñëpp dañoo fanaan si. Ñu ngi ci xolli soble bi, ñii ngi ci xolli pomme de terre bi, ñii ngi ci moom daal lu waay mën a jàpp rek yaa ngi ci. Waaw, ñëpp a ngi ci, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir lu jagal bés bi rek, ndax amuñu lu may sëñ Touba. Waaw, ndiwul mbana yi nag moom daanaka moom boo ko limee sax dañ naa déedéet. Waaw, waaye nag faw xana daal luñ fi mas a taal daal, liñ taal ren kopp. Waaw, ga nag itam yaakaar naa liñ fi tëral, yaakaar naa boo demoon ci gétt ga da nga ni maanaam ndax ak màggale xew fii. Waaw, lépp nag ci bernde yi la rek, ndax sëñ Touba moom amuñu lu ko génn. Loolu mën a am daal sëñ Touba na ko moom na ko jaral. Waaw, te sëñam di moom téyelu sëñ Touba dara, lu mu am jox ko sëriñam. Nun taalibe itam danoo war a roy ci moom, lu nu am rek jox ko sëñ bi, ndax moom de lu mu am jox na ko sëriñam. Kon nag nun itam lu nu am danoo war a jox sëñ bi. Waaw, di ko ñaanal nag ak yàgg ko wér, yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaw, ma ne yow yaa ko gisal sa bopp, mën nga koo xool. Waaw, lii nag ñu ngi ci sant di ñaan ti gërëm, ndax nit mën naa dund ba dee te du ko am. Ginnaaw nag yàlla defal dajale noo ak xiiwal gu mel nii, danoo war a mën a profité. Waaw, luñ ci man ak lu nu mënuñ ci def ko ci, ndax xamatuñ fan lañ koy ameeti. Waaw, kon nag ginnaaw sëriñ bi andi nañu xiiwal gu mel nii, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi sëñ Muntaxa te mu ànd ak wér, ànd ak man, ànd ak i taalubeem ak njaboot gi yëpp. Sëñ Amdi Khady Fall miit yàgg fi te wér, sëñ Amdi Muudu Mbenda yàgg fi te wér, nun ñii topp seen ginnaaw it nu yàgg fi te wér. Yàlla defal nu xéewal gu nu mën a di andil sëñ bi. Waaw, sëñ Assane Sylla, nu ngi lay gërëm, di gërëm. Yàlla na doon ay télé, nu ngi la koy ñaanal. Waaw, ndax itam yaa ngi nuy jàppale, gis nañ sab taxawaay. Ku ne nag fa nga war a jàpp yaa ngi fay jàpp, yow itam fi nga war a jàpp yaa nga ca. Waaw, fi nga war a jàpp yaa ngi taxaw, ah, foo nu nekk yaa nga fa. Kon nag lii doo nga nu mënal, yàlla na dooni télé yoo xam ne fu ñu toll naa télé Assane Sylla. Waaw, nu ngi koy ñaan ci barkeb Kawsara ak borom Kawsara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak wérle, di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal waa Giri Noir rek ñu yàgg fi te ànd ak wér, ndax ñoom itam ñu ngi ci liggéey bi leen jàppale. Waaw, ñun ñëpp daal benn fédération lañu. Waaw, sëñ Kawsara moom benn bopp la, ñëpp sëñ bi, baatu sëñ bi rek la ñuy déglu. Kon nag ginnaaw sëriñ bi moo nu boole te ñu dem liggéey sëñ bi dong leen bëgg, yàlla na yàgg ci ginnaaw sëriñ bi, mu yàgg noo digal ñu yàgg a def.
Baba gàkkum jaam xalula yaay sa bul nga neen bay Baba gàkkum jaam xalula la ilaha illallah.
Sëñ Assane, ñu ngi dolli ziar bu wér, alhamdulilah, di ziare waa kër gi yëpp, di ziare mbokku taalibe yëpp.
Mu mel ni tey maanaam ku ñëw fii rek maanaam doy na waar daal, sa yaram dana daw.
Voilà, wallaay, ku fi ñëw tey sa yaram dina daw, ndax Sëñ Amdi moo woote, te Sëñ Amdi bu wootee ñëpp dinañ bàyyi seen i yitte ñëw wuy si ko. Wax dëgg Yàlla, woote bi ñu woote woon ko daaw mu neexoon trop, bu ren bi tey gën a dàq boobu.
Mu mel ni mbokk Yaay Fall yi boobu ba léegi takku nañ maanaam taxaw ci wàllu liggéey bi, maam ci ni bari na lool, waaye macha Allah mbooloo mi mel ne bi takku na.
Walaay lazim, dem si bëccëg lañ fi ñëwoon ba léegi nii, dem bëccëg ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi fi ak Baye Fall yi, jàpp nañ si liggéey bi, liggéey bi daanaka lépp yemb na. Di ñaanal rek Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima. Wax dëgg Yàlla, suñu sag la, suñu ndam la, Yàlla na ko Yàlla gën a defal jàmm, defal ko mboole taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, suñu xol nag moo tooy, mënuñoo wax daanaka si loolu.
Waa Kawsara, maa ngi leen di ziar, di ziar àdduna bépp, di wax ne mbégte rek lañ ci amee ak contentement bu rëy sax, ndax lu mel ni bu ko sëriñ bi wootee, ñun rek la ko wooteel, te ñun taalibe yi rek la bëgg ñu jariñoo mandi, ndax ku ne xam ne Sëñ Amdi Khady Fall ci jëf du wax benn yoon, waaye jëf mooy mbiram. Kon nag ñu ñaan Yàlla suñu borom, lépp luñ fiy jëlee Yàlla na doon lu baax, lu normal, loo xam ne nii ñun ñëpp dinañ ci mën a jariñu tey ak ëllëg. Te koy ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Maam Cheikh maamam ju baax ja. Jërëjëf sëñ Assane.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ñaan sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool ak sëñ Cheikh Khady Fall ak mboolem ko aju Kawsara. Waaw, li nga xam si ñoo ngi koy def nii muy suñu métier, ñu jàng ko ba man ko, muy wàllum togg di tracteur. Lii nag képp ku ñu soxla, bu ñu sëñ Amdi soxlaa kooko day ñàkk, ndax lii moo ñu war. Defuñu ko nag ngir bénéfice wala dara, dañoo am ndigalul sëñ bi di ko def. Moo tax boobu ba léegi ñu nekk ci, nga xam ne démb ci guddi ba léegi man ak ñetti góor Yàlla ñoo ngi fi ak soxna yoo xam si ñoo ma doon jàppale, muy dagg soble beeg xooli laaj beeg yooyu noonu. Ndax ndigal jëfe, te li tax ñu ne ci boobu ba léegi dañoo jàppe ni mooy sunu njëriñ tey ak ëllëg. Ndax boo nekkee ci biir ndigal, bu ne la mbuus gi dandale ko, mbuus googu ci ngay am yoolu sëñ bi, ci ngay am ngërëmal sëñ bi. Comme que lii lañ ma sant nag, ma war cee mën a nekk, ci laay nekk di ci jaayante, fas cee am ngërëm, bëgg cee am ngërëm. Mboolem koo xam si daal ñëw nga fi te daje fi, li nga bëgg ci ngërëmal sëñ bi yaa ko xam, Yàlla na la ko sëñ bi defal. Li nga xam si tamit moo ñu tax a jóg mooy dajale addiya ji nga xam si moom lañ jébbal sëñ bi. Moo tax mbooloo mépp daje fi, ñu ànd liggéey. Liggéey bi nag nii dong la demee, mooy defal nga def, bàyyil nga bàyyi, ñu laaj la nga joxe, ñu woo la nga ñëw. Loolu rek mooy ndigal li. Kon sëñ Assane, sëñ Assane, ñoo ngi sant bu baax li bi ñu sëñ bi boolee ci liggéey bi, ban am fitu nekk ci biir kër sëñ bi, am sañ-sañu lu ñu neex def ci nokkas bi te kenn du ci wax. Kon loolu dañ koy sant sëñ bi baax baax baax. Jërë ngeen. Métier boo xam si bi may nekk donga ci daara ja laa ko doon jàngale kër Baye Jiili Mbay moom maam Cheikh Mbay ca Louga, doon ko fa def, doon ko fa jàngantu, ndax chaque jour mbana la ñuy taal, mbana añ, mbana reer, café gi tamit noonu, meew mi noonu. Ma di ko fa jàng, di ko fa jàng, bi Yàlla dogalee ma ñëw ba Touba, may am ñu may àndal di ko gëstuwaale. Ba tey jii nag suñ borom defal ma ci xéwal ba ci fu ci nekk rek maa ngi fay dem di ca yëngu, muy wàllum tracteur bi. Tey day métier moo xam ne si yomb na, metti na, neex na, waaye tamit seddut. Waaye nag lu ci nekk rek tawfeex sëriñ bi lañ koy sant, ndax lépp rek mooma. Ndax daanaa ci nab nabi, waaye ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bi ma gënee fees kër sërif a tax ma fees, ndax lépp sama kër sërif la. Moo tax ba liggéey bi dama ko tuddee Fall tracteur, ndax damaa xam ne lépp sërif la. Moo tax ma tuddee ko Fall tracteur, borom café Touba Salaam. Waaw, ndax it lépp mooma daal, ginnaaw Yàlla fu ma ci yegg ba programme bu ma ci am kër sërif la. Loolu nag maa ngi koy sant sëñam di bu baax a baax a baax a baax. Ndax it yemale moo ko ci Touba kase, ba dëkk bu ci nekk rek dama fay dem. Ba démb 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 Ndar laa jóge, fa laa ko togge woon. Waaw, tey ku ko bëgg bay woote mën ngaa woote 77 536 55 68 wala 76 857 51 18. Am naa équipe personnelle, ku ma soxla man kese mën naa ñëw. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii nii biir Kawsara di waajal woote bi nga xam ne Sëñ Amdi Khady Fall moo ko woote, fas yéene ko jëmale si magam ju baax ji, Sëñ Amdi Modou Mbenda.
Te woote bu mag bii si Muntaxa Mbàkke ba woote ngir liggéey jumaay Tuubaa gii, ñu fas yéene dajale addiya ji tey ngir yóbbu ko. Addiya ji nag moom mboolem jullit lañ si woo, ndax Sëñ Muntaxa Mbàkke moo woote, muy xalifa Sëriñ Tuubaa, di ko jaarale suñu jàmbaar ju mag ji di Sëñ Amdi Xadi Fall, foofu lañ ko jaarale. Waaye nag ñun moom ay buuse lañ, waaye dem ba tey ñu ngi fi. Wax dëgg fa la lim tëral nañ fa ay nag yu bari ngir lan woote Sëñ Amdi Xadi Fall bi nga xam moom jar na ko lool sax. Dem ba tey ñu ngi fi, ñu ngi nii pare nañ si nag yi, ñu ngi nii jublu nañ si añ yi, macha Allah. Wax dëgg fa la si kattanu Yàlla, mbooloo mi yëpp ñu ngi si université ba di xaar di fa joxe addiya yi. Ñun tam ñu ngi fii di toog bernde yi, si kanam tuuti dina leen fa fekk mën leen a jox bernde, ndax ku woote ay mbooloo su ñëwee fekk si la faw nga def ay bernde. Te bernde yi Sëñ Amdi Xadi Fall nag moom ñëpp xam na ne moom ndawal la, ndawal nag moom gën a bëree rek gën a baax, te Sëñ Amdi Xadi Fall dafa ñeme ndawal lool, moo tax faw ñu koy joxe incha Allah rabbi waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Taala la ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Taala la ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Taala la ilaha illallah. Dalu doon ma wër ko baax. Bay Taala daga boo bay waaw. Dalu doon ma wër ko baax a baax. Bay Taala daga boo bay waaw. La ilaha illallah. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la